Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wansur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi. Di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu, jéggal ñu itam suñuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yépp, di beral nuyoo jàngkati alxuraan yi, ñoo ngi nuyu itam jàngalekati alxuraan yi, di nuyu sëriñ si, di nuyu soxna yi, di nuyu soppe Almisbaax yépp, moo xam ñi ne ci biir réew mi la ak ñi nekk bitim réew. Di ndokkeelaat soppe yi nga xam ne dañuy topp, rawatina ci fajari dimanche yi ne tey, nga xam ne daan nañ ci waxtaane lu jëm ci wàllu ñaan ak yi nga xam ne moo ci aju. Tey ñu bëgg a waxtaane buntu boo xam ne day jëm ci buntu tuub ak li ñuy wax istixfaar. Istixfaar léeg-léeg nit ñu wax ko mu mel ne ab dog rek lay doon, waaye jubluwaay bi mooy jéggulu borom bi subhaanahu wa taala, maanaam laablu. Ndax ki nga xam ne jéggulu na boromam subhaanahu wa taala ba mu jéggal ko mu set wecc, day tàmbulee mën a takkaayoo lépp loo xam ne ak yokkute la. Moo tax istixfaar dañuy wax ne tataxurun la wa naqaa'un min as-sunubi wal atham, maanaam laabal la ak luy setal nit ki mu sori li nga xam ne mooy ay bàkkaar, sori li nga xam ne mooy ay tilim tilim. Loolu nag doon na loo xam ne du nëbbu, lu leer naññ lay doon ci képp koo xam ne boroomam xel la, mu xam ne jeexitali bàkkaar yi ak jeexitali tilim tilim yi day xañ jaam bi wërsëg, da koy xañ tawféex, da koy xañ aw yiw. Lépp lu dal nit ki wala lépp loo xamante ne dana dal nit, lam ca war a gën a bañ, gën ko caa seexlu, gën koo daw, loolu mooy bàkkaar. Ndax jeexital yi nga xam ne moom la bàkkaar di def ci nit, amul leneen luy dal nit lu def jeexital yu tol noonu ci moom. Moo tax nit ki li muy moytu, lii su ma ko defee damay gaañ, lii su ma ko defee daf may yàqal, lii su ma ko defee daf may lor. Li gën a mën a yàqal nit, li ëpp ci liy lor nit te jenn lor tollut noona, loolu mooy li nga xamante ne nii mooy bàkkaar. Nga xam ne kon nit ki loola mooy li nga xam ne moom lay gën a moytandiku ngir fexe bakkanam bi doon bakkan bu set. Waaw, bakkan bi buñ ko waxee mën nañ cee jublu ruugi, mën nañ cee jublu xolam bi.
Nga xam ne ni nit ki di sonne ci setal yaramam wi, setale ko yéreem yi, kawam gi set ba jag, bu yooyam yi guddee mu dagg ko, bu amee lu ci taq mu dindi ko, bu karawam gi sëqee mu wat ko, jekki-jekkal ko, bu dee jigéen mu léttu ko, bu yaramam wi naree wow di xar mu diw ko, toppatoo ko. Noonu la amee leneen lu nekk ci moom loo xam ne noonu it la ko war di toppatoo, noonu la ko war di fonke, noonu la ko war di suuxate, noonu la ko war di dundale. Loolu nag mooy ruuxam, loolu mooy bakkanam, loolu mooy xolam. Loolu nag daa bokk ci li koy dundal, mooy fexe mu sori li nga xam ne mooy yàlla yi, mooy yàlla yi nga xamante ne day diisal ay cër ba cër yi du sawar ci jaamu yàlla, waaye day fatt ab xol ba xol bi dootu amati lumière bu cay tàkke ngir niital ko ca kanamam ak fa mu war a jëm. Waaye day dox diggante jaam bi ak boroomam, noonu lay doxee itam diggante jaam bi ak i moroomam. Moo tax li ñuy wax almaxfira min allahi, muy jéggulu borom bi subhanahu wa taala, sàkkoo jéggulu borom bi subhanahu wa taala, ay tegtal la ci jaam bi nangu bàkkaaram. Maanaam i'tiraafil abdi bi zanbihi, loolu dalaala la ci, maanaam tegtal la ci wane ne jaam bi dafa nangu ne moom def na bàkkaar. Reconnaissance boobu yàlla loolu da koo neex, maanaam nga nanguwul ko ne ko saa su nekk man ab jaam laa, doon gi ma doonub jaam, doon al insaan, doon nit, moo tax ma am yu bari lu ma manqué donte dama koy jéem a matle te yow xam nga ko. Moo tax su ma juumee damay nangu ne damaa juum, nangu ne man ab jaam laa bu def bàkkaar, waaye itam xam ne borom bi subhaanahu wa taala mooy aji am kàttan ji, mooy aji am kàttan ji. Bu ko defee jaam bi sàkku ci moom jéggulu ko. Moom la nettali ba ca suuratu Nuux alayhi salaam, yonent yàlla Nuux di wax naan fa xultu staxfiru rabbakum innahu kaana xaffaara yursili samaa alaykum midraara wa yumdidukum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Nuux ma ngay wax nitam ña naan leen jéggulu leen seen borom. Mi ngi mel ne tey nga ne réew mi dafa metti, réew mi dafa xaw a dëgër, sumay mbir dafa tëju, kenn ku nekk wet ga nga xam ne ma ngi koy jàmbate. Ñu ne nañu ànd tuubal suñ borom subxanahu wa taala. Tuubal ko mooy xool bu fekkee ay tooñaange daa am, tooñaange yooyu ñu génn ci, ndax tuub dafa am ay charte, dafa am ay surut, dafa am ay surut yoo xamante ne ni mooy surut yi nga xam ne moom la ñuy wax surutu tawba. Surut yooyu faaw nit ki matale ko, bu ko defee nag xéewal yi cay topp yépp topp ca. Moo tax mu ne istixfaar daa bokk ci li muy tax a am, day tax a am wërsëg, day tax a am njaboot, waaye day tax a am liggéey. Loolu buñ ci taxawoon ci def ko ab joxe ko ak ñaan akub dog rek mu doy sëkk. Léeg-léeg nit ne ma ban lim laa ciy def, waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne woon na danaa jéggulu sama borom 100 yoon ci bis bi. Kon istixfaar 100 yoon ci bis bi, 300 yoon 13 ci bis bi, ak dog ya nga xamante ni yépp gaañaa ngi ko cay joxe. Mu tegoon ca ne bu ngeen jégguloo seen borom day, seen borom yursili sama alaykum midraara, suñ borom dana taw. Ndekete xéewal ak développement ak li nit ki di bëgg ci àdduna ak yokkute mi ngi tàmbulee ci amub taw, ndax taw bi ak yi muy tawaale lu bàyyi ko ci yàlla la jëm si ci kaw suuf, jëm si ci ñun, jëm si ci ñun. Xéewal yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala dafa bokk ci xéewalam ya ak yërmandeem yi nga xam ne moom la am ci jaam bi, ci jaam ñi, mooy mu ubbil ñu buntu yi nga xam ne mooy bunti tuub ak bunti ñu jéggulu ko, ak tawbati wal istixfaar. Borom bi subhaanahu wa taala dafa ubbi buntu yooyu, wane ne ubbi naa buntu tuub, bu ngeen tuubee jëm si ci man ma jéggal leen. Ubbi naa buntu istixfaar, bu ngeen sàkkoo suturawu ma suturaal leen. Wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax yàlla ne yéen sama jaam ñi nga xam ne asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillahi inna allaha yaxfiru zunuba jamia innahu huwa alxafuru rahim. Aaya ju tedd ji ne ca suratu Sumar, Ab woote la boo xam ne mboolem ñi nga xam ne ay bakkaarkat lañ, mboolem ñi nga xam ne way sàggan lañ ak ñeneen ñu dul ñoom, Yàllaa ngi leen di woo ci tuub. Yàllaa ngi naan ñëw leen. Waxut yéen ñi nga xam ne da ngeen a jàmbaare di jaamu Yàlla, ñëw leen jéggal naa leen, déedéet. Waaye yéen ñi nga xam ne da ngeen a defi bàkkaara defi bàkkaara defi bàkkaar ba naagu, nga xamante ne da ngay bu doon nit ki danaan Yàlla mënatumaa baal, danaan kii moom Yàlla dootu ko baal ndax lim def li mu ni mu rëyee. Waaw, ndax lim def ni mu rëyee. Loolu léeg-léeg mu am, léeg-léeg nit def loo xam ne danaan lii moom du ma ci génn moom. Waaw, bu doon kaas la toj na fu ne ba mënatut a defarooti. Yàlla nee na ñëw leen, ñëw leen, bu leen découragé, ñëw leen, ba léegi maa ngi noppi ngir baal leen. Man lépp laay baale, lépp lépp. Allahu akbar. Waaw, Yàllaa ngi woo ñooñu naan leen yaa ibadiya allasina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah. Waaw, bu leen naagu, bu leen kenn gëmloo ne mënatu leen a baax. Waaw, bul dund ci àdduna mukk gëm ne yow mënatoo baax. Li feeg yaa ngi dese genn noyyi, jàppal ne fu mbaax yem mën nga faa àgg. Fu mbaax yem jàppal ne mën nga faa àgg. Li feeg yaa ngi dese rek genn noyyi, jàppal ne fu mbaax am mën nga faa àgg. Lu tax nga yaakaar ne yow waratoo mën a baax? Lu tax? Lu tax? Loo fi def lu mu rëy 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 ci ay njuumte, tey jii nga mën a defaruwaat ba bokkaat ci ñi nga xamante ne nii kenn gënu leen a am imaan, kenn gënu leen a jege seen borom subhaanahu wa taala. Yàlla ne laa taqnatu min rahmatillah. Waaw, waaw, ndeysaan. Bu leen yaakaar ne mënatu leen a baax, bu leen naagu, bu leen naagu. Ndax inna Allaha yaxfiru dunuba jamia. Yàlla ne na bàkkaar yépp laay baale, bàkkaar yépp yépp. Innahu huwa alxafuru rahim. Waaw, aaya ji ma ne day woote li jamihil xusaati min al kafarati wa xayrihim, mboolem ñi nga xam ne ay moykat lañ, mboolem ñi nga xam ne ay weddikat lañ ak ñu dul ñoom, ila tawbati wal inaabati, ci ñu tuub ak ñu wuy si borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax Yàlla joxe benn information ne inna Allaha yaxfiru sunuba jamia. Xam leen loolu, xam leen ne man Yàlla bàkkaar yëpp laay baale, yëpp yëpp laay baale. Liman taaba minha wa rajaa anha. Képp koo xam ne tuub na te bàyyi lam nekkoon, Yàlla nee na ma baal la, ma jéggal la. Allahu akbar. Waaw, kon nag ñëw leen, istixfaar ngi noonu. Inna Allaha yaxfiru, yaxfiru. Ñu ne même bu fekkoon bàkkaar yi dafa dem ba toll ne duusi géej gi, ngir bëgg laa wax ne la li sa bàkkaar yi bari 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 bari, njéggalu Yàlla gaa ko gën a yaatu. Moo tax suñ borom subxanahu wa taala di wax jaam ñi nga xamante ne way sàggan lañ, ñu nuur lañ ci ak mooy Yàlla, mu leen di woon yaatuwaayu tedd nga am, di leen xiirtal ci ñu tuub, di leen xiirtal ci ñu tuub, ndax won leen ne loolu jàpp ne na ci yéen man ngeen a baax ba léegi. Moo tax mu wax xul xul, mel na ku naan yaa ayyuhar rasulu, waaw, yow yonent bi waxal, waxal gaa yi, waxal ma sama jaam ñi ne leen. Waaw, loolu Yàlla da ko wax yonent bi, wax ko képp koo xam ne taxaw na taxawaayu woote ci diine. Waaw, wa man qaama maqaamahu min adduaati li diinillahi muxbiran li ibaadi an rabbihim. Yàlla nee na képp koo xamante ne dag may wooteel, wool leen ma sama jaam ñi, yaa ibaadiya allazina asrafu. Waaw, bu leen fekk nit ñi ñu sàggan, ngeen leen di wax luy tax ñu gën a sàggan, ngeen leen di won ne dootu leen baax, di seexlu nit ñi, di xeeb nit ñi, di xeeb nit ñi. Am na ñoo xamante ne Yàlla xam na ne dañoo mën a xeebaate. Am na ñoo xam ne li tax mën a guñoo góorgóorlu ba bokk si ci kuréelu nit ñi jéem a baax baaxlu, ñii baaxa woon ne leen yéen da ngeen a bon. Waaw, yow nooy wone nit ñi ne leen da ngeen a bon, te Yàlla yónni yonent bi ngir mu récupérer ñu ñi jàpp ne dañoo bon, indi leen ci ñi jàpp ne dañoo baax. Doo ko ubbil buntu bi nag. Te yow looloo la ci boole. Mën naa am fi mu ne ni nga góorgóorloo, bu dee jigéen nga bay muuru 5 at ci ginnaaw, ki nga gis ab photom ci internet bi wala vidéo mu sol lu gàtt nga di ko xas wala nga jàpp ne dafa bon, meloon nga noonu, yaa ko gënoon a mën a gàttale fopp. Waaye tey ci xéewalu Yàlla yaa ngi xeeñtu ak mbaax ba mu tàmbali laa neex. Xamoo moom bu déwénee nan lay mel, nan lay mel. Muñal ko rek, teeyal tuuti, teeyal tuuti, te xam ne dundu gu sotteegut lu ne xaj na ci. Waaw, dundu gu sotteegut lu ne lu ne lu ne xaj na ci, lu ne xaj na ci. Waaw, Yàlla moom seexluwut kenn, seexluwut kenn. Moom la Oustaz Alioune Sall ci aaya ji ba mu koy firi ca studio ba ne Yàlla seexluwut kenn. Xale bi nga xam ne dafa yàq tubayam di dox ci ëtt bi, boo moytuwut jeeg gi ne ci ëtt ba, ba jeeg gi di bokk ab ëtt, kenn ku ne da ko naan diw ñëwal ci sa doom ji.
Waaw, ñëwal ci sa doom ji, yàq na tubayam ji de, waaye ñëpp a ko seexlu, waaye yaay ji moom seexluwu ko. Bu ñëwee ak nam ko yàq lu mu taq-taq day yóbbu fële, raxas ba mu set, mu boot ñëw toog. Yàlla noonu la mel ci ñun. Ñun buñ seexloo ab jaam ba jàpp ne dafa taq ba seexlu ko, yàlla nee na yow jaam bi yëgal ne man seexluwuma la, man moom seexluwuma la. Waaw, man seexluwuma la, ñëwal, ñëwal. Boo ñëwee dinaa la toppatoo, danaa la teg ca kaw. Kon laa tayasu, waaw, laa taqnatu min rahmatillah. Waaw, bu leen naagu, bu leen découragé ci yërmande yàlla. Waaw, man ngeen caa nekk ba alak seen bopp, ndax jàpp ne damaa bari ay bàkkaar, samay sikk daa bari, amatuma yoon wu tax ma mën a baax. Penc mi won la ne la gannaaw da ngay naan sàngara, yow bon nga ba faw, ndax sàngara daa bon, ku koy naan sa war a nga jëm, ba nga gëm ne yow sa war a nga jëm, fasatoo ko yéenee bàyyi ndax jàpp nga ne bon nga ba noppi. Ah kay, ah kay, yàlla nee na ñëwal, man boo ko bàyyee bu subaa ma yemale la ak ñi ko mësta naan. Boo ko bàyyee tama tax bu subaa ma yemale la ak ñi ko mësta naan. Waaw, da nga doon njaaloo, nga yëg ni njaaloo gi dafa bon ndax nit ñi yëg nañ ko, benn doom juddu na ca wala nit ñi am nañu ko yëg, nga jàpp ne mënatoo baax. Yàlla nee na ah kay, ba léegi mën ngaa baax, ñëwal. Boo ñëwaatee ma ubbil la bunt bi, boo ko tuubee ma dalal la ba mel ne mosoo koo def. Boo ko tuubee dinaa la dalal, dinaa la tatagal, dinaa la teg ci kaw ba mel ne loolu mosoo koo def ci àdduna. Waaw, kon nag dellu sil, dellu sil ayib yeeg sikkali nit ñeeg découragé gi, loolu nit ñi la waaye du man. Moo tax mu melal boppam ne moom yàlla ni mu mel mooy huwa alxafuuru arrahim. Waaw, mooy ki nga xam ne mooy borom maxfira wa rahma, mooy borom njëggal waaye mooy borom yërmande. Nga xam ne ñaari melo la yoo xam ne laazimaani zatiyaani. Waaw, ñaari melokaan la yoo xam ne borom bi subxanahu wa taala moo ko taxoo, du dañ mukk, jamono ju ne day ànd ak moom, fu mu lu mën di xewit day ànd ak moom subxanahu wa taala. Moo tax ca màggaayam ga mu dellu wax ne wa an istaxfiru rabbakum thumma tuubu ilayhi yumatti'kum mataan xasana ila ajalin musamma wa yu'ti kulla si fadlin fadlahu wa in tawallaw fa inni axaafu alaykum adaba yawmin kabir. Yàlla nee na nañu tuub, dellu si ci moom, nañ def istixfaar, jéggulu suñ borom te tuub mooy bàyyi lañ nekkoon. Buñ ko defee yàlla nee na xéewal yi ñëw. Kon mbokk yi, istixfaar day ubbi ay buntu, day ubbi ay buntu. Léeg-léeg xale yi toll ci tukki ne la ñaanal ma, damaa war a déposé ji, damaa war a def nangam. Nañ ci boole tuub suñuy bàkkaar, tey fexee dunde lu lew, tey fexee dunde lu lew. Bàkkaar yi bari na. Bàkkaaru lekk lu lewut, bàkkaar yi wax wax ju ñaaw, bàkkaar yi jëf-jëf ju ñaaw, tilim tànge googu. Waaye borom bi yor na géej goo xam ne mooy géejug tuub, ku ca dugg set, ndax innahu huwal xafuuru rahim. Moo tax mu ne yumatti'kum mataan xasana, ma bànneexal leen, xéewale leen, waaw, jox leen kenn ku nekk lam yelloo ci ak mbaax. Bu ngeen wanee ginnaaw nag bañ a tuub, bañ a dellu si, nee na maa ngi ragal ci yéen mbugal mu rëy ma nga xamante ne borom bi subxanahu wa taala yor na ko. Kon aaya ji ma jàng, wa an istaxfiru rabbakum, suñ borom a ngi ciy digle tuub, bil istixfaari min azunubi, tuub bàkkaar yi, waaw, ak dellu si ci moom. Bàkkaar yi weesu nga tuub ko, mooy wa an istaxfiru rabbakum summa tuubu ilayhi, mooy li nekk ci sa kanam nga góorgóorlu dabaatal dabi, waaw. Yumatti'kum mataan xasana fi dunya, borom bi nee na ma xéewal leen xéewal yu bare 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 ci àdduna, xéewal yu neex, ila ajalin musamma wa yu'ti kulla si fadlin fadla, mooy fi daaril axira, ëllëg yowmal xiyaam kenn ku ne ma wàcce la wàccuwaay bi nga yellool. Waaw, kon jéggulu borom bi subhanahu wa taala, wastaxfiru wastaxfirillaha inna allaha kaana xafuran rahima. Waaw, wastaxfirillaha inna allaha kaana xafuran rahima. Istixfaar mbokk yi, manees na cee wax lu baree baree bari loo xamante ni lépp day dellu ci jéggalu borom bi subhaanahu wa taala ak solo si nga xam ne moom la am. Moo tax yow miy ñaan na nga jiital istixfaar ci li ngay ñaan, na ngay jéggalu borom bi. Moom nga daan dégg ñaan ñu def istixfaar ñetti yoon, c'est-à-dire ñu tuub, ñu raxasu, ñu raxasu lay doon, ñu raxasu door a lekk, nañ raxasu, nañ def istixfaar ñetti yoon, buñ noppee ñu jàng nangam. Waaw, buñ noppee ñu jàng nangam, mooy nañu raxasu, nañu raxasu.
Tuub bàkkaar yi. Yaxfiru zunuba wala yaxfiru zanba al azima liman istaxfarahu wa taaba ilayhi wa anaaba. Borom bi subhaanahu wa taala, inna allaha kaana xafuran rahima, day jéggale bàkkaar yu rëy yi. Lu bàkkaar rëy rëy, yàlla da koy jéggale ñeel képp koo xam ne tuub na te dellu si. Dañ naan yàlla dana baale bàkkaar yëpp ba mu des bokkaale, mooy koo xam ne dafa dee ci ak bokkaale. Koo xam ne dafa dee ci ak bokkaale. Waaye koo xam ne day dund bokkaale yàlla, ñu yëgal ko ne ko li nga def bokkaale yàlla la, mu tuub ko ba mu set te génn ca ba mu set, borom bi subxanahu wa taala baal ko bàkkaaram yooyee. Waaye nag ku ca dee te tuuboo ko, borom bi subxanahu wa taala du jéggal, du baal koo xamante ne ni da ngaa deexale bokkaale. Wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha xafuuran rahima. Waaw, borom bi nee na képp koo xam ne ci yéen dafa jëf-jëf ju ñaaw wala mu tooñ boppam, ndeysaan, wala mu tooñ boppam, jëf-jëf ju ñaaw wala mu tooñ boppam. Tooñ boppam mooy tooñaange yi ngay tooñ, mel ne kuy tooñ nit ñi, yàlla nee na sa bopp ngay tooñ. Am na loo xam ne ku ko def ci société bu yaatoo bañ koy defante dana law ba dalaat ci sa kaw, kon sa bopp nga tooñ. Waaye ginnaaw ba mu xam ne jëfam ju ñaaw ji daa ñaaw, yàllaa ko mën a jéggal, wala tooñaange yim doon tooñ mu xam ne yàllaa ko mën a jéggal, mu dellu si ci borom bi subxanahu wa taala, mu dellu si ci moom jéggulu ko, nee na dana fekk borom bi doon ab baalekat. Yàlla nee na du fi fekk ku ko jànni, du ma ko jànni, du ma ko wax yaa ko tey, du ma ko fel, waaw, du ma ko fel. Waaye yajidillaha xafuuran rahima, dana fekk borom bi subxanahu wa taala doon ab baalekat, doon ab yërëmekat. Waaw, doon ab yërëmekat. Koo xamante ne dafa def jëfi mooy yàlla, tegoo ay bakkaar, summa staxfarallaha istixfaaran taamman, mu jéggulu borom bi subxanahu wa taala jéggulu gu mat, yajidillaha xafuuran rahima, dana fekk borom bi subxanahu wa taala jéggal ko. Xoolal waman yaamal suu'an, nga xam ne amala suu indal itlaq, waaw, maanaam jëf ju ñaaw jum mën a doon, suu'an, jëf ju ñaaw jum mën a doon, jëf ju ñaaw jum mën a doon, bu ko jaam bi defee, moo xam jëf ju rëy la wala jëf ju ndaw. Waaw, li kawnihi yasuu aamilahu bi uqubatihi wa li kawnihi fi nafsihi sayyi'an xayra xasanin, dana fekk borom bi subxanahu wa taala nekk koo xam ne ab baalekat la. Naka noonu koo xamante ne dafa tooñ boppam, dafa tooñ boppam indal itlaq, moom itam tooñ gi tooñ gum mën a doon, tooñ gum mën a doon, moo xam tooñ gi tooñu bokkaale la, ndax moo féete kaw ci tooñ yi. Bokkaale moo féete kaw ci tooñ yi, mooy tooñ gi gën a rëy ci tooñ yi, mooy bokkaale yàlla, wala tooñ gu ko gën a suufe la, wala tooñ gu ko gën a suufe la. Mu yëg ne lam def bàkkaar la ak tooñ la, mu dellu si, dana fekk borom bi subxanahu wa taala doon ab baalekat, dana fekk borom bi subxanahu wa taala doon ab jéggalekat, doon ab yërëmekat. Moo tax bu ñuy tekki tooñ googu wax ne zulmu nafsi bi zulmi wal maasi allati bayna allaha wa bayna abdihi. Tooñ gi nga xamante ne jaam bi da koy tooñ boppam ci ak mooy yàlla, mooy yàlla gi nga xam ne dafa dox diggante jaam bi ak boroomam. Am na bàkkaar boo xam ne tooñoo kenn, sa diggante ak sa boroom la, sa diggante ak sa boroom la. Loolu waa ji wax naan tooñuñu kenn, sama diggante ak sama boroom la, bàyyi leen ma ak sama boroom. Waaye yow itam nangu la bàyyee sa bopp ak sa boroom te nga tuub ko. Tooñ gi nga xam ne nag moom la ñuy wax sulmu nafsi zulman li anna nafsa al abdi laysat milkan lahu yatasarrafu fiha bima yashaa'u wa innama hiya milkullahi ta'ala xad ja'alaha amaanatan inda al abdi wa amarahu an yuqiimaha ala tariqi al adli bi ilzaamiha lissiraati almustaqimi ilman wa amalan fa yas'a fi ta'limiha ma umira bihi wa yas'a fi al-amali bima yajibu fa saxyuhu fi xayri hadha tariq sulmun li nafsihi wa qiyaanatun wa udulun biha an al adli alladi didduhu al jawru wa sulm. Tooñ gi nga xamante ne jaam bi da koy tooñ nag, da koy tooñ boppam, da koy tooñ boppam. Ñu ne ko tooñ nga sa bopp, nekkul ne nit ki daa moom boppam, moom goo xam ne dangaa moom sa bopp ba lu la neex def ci sa bopp, déedéet. Moom gi nga moom sa bopp ba naan man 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 man, kóllëre la Amaana la goo xam ne borom bi subxanahu wa taala dala koo gàll, waaye moom moo la moom, moo la moom. Bëgg nga tegu ci siraatal mustaqim, loolu di kóllëre. Bu nit ki jaarut ca loola nag, lam def ak tooñaange la, lam def ak mooy yàlla la. Bu ko defee ñu ne ko tuubal te nga dellu ci sa borom subxanahu wa taala. Buñ yàlla mayee ñu dund ba dimanche ji di ñëw, daañu wéyal suñu buntub istixfaar boobu ñu nekk, bala ñoo ñëw ci ngëneel yaag ya nga xam ne moo ca am ak joxoñ ya nga xam ne moo ca nekk yépp. Yal nañu yàlla may ñu dund ba booba te weesu ko. Ñoo ngi leen di jaajëfal te di leen ziyaare bu baax a baax, di ñaanal soppe yi ànd ak ñun jotaay bi yépp, di nuyu suñu jigéen docteur Anna Dia, di nuyu suñu jigéen soxna madame Dieng, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax soxna si Fall Yaram, di bëgg ci ni ngeen di àndee ñun jotaay bi. Jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajari dimanche yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.